Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si ànd bi ngeen di ànd ak ñun saa su nekk si teewlu bi, di leen si bëggee, di kontaan loolu. Dañu ñëw, mbokk yi, si vidéo bu am solo, mais nag bala ñu see ñëw, n'oubliez pas de vous abonner, like, partager, daal di commentaire. Loolu dina tax contenu bi di gën a yaatu, ñu bari di si mën a jot. Mu ngi noonu, njiital MFDC wala boog porte parole ba daat nañ koy teg loxo. Waa gendarmerie ñoo def lu ni mel. Mu nekk nag mbir mu am solo. Gannaaw bu ñu xëyee gis information bi, dañuy teewlu ki nga xam ne nag moo di Babacar Touré Kewoulo, journaliste investigation bi, li nga xam ne nag daan na ko si amal. Mu nekk ay information, ay révélation yoo xam ne amal na ko. Moom lànkul, maanaam nëbbatuwut, làquwul ne mooy porte parole ba. Gannaaw nag ba mu fësee lool, ñu teg ko loxo. Dinañ si ñëw ginnaaw ba ñu gisee ay image. Ñuy teewlu ki nga xam ne nag moo di Babacar Touré Kewoulo ak révélation yu am solo yi nga xam ne daan na ko ci amal si mbir moom nga xam ne xew na.
Fële ca Casamance, parce que c'est l'une des rares personnes yu jóg taxaw tey ni moom MFDC la, ni moom mouvement tey moom mooy le porte-parole du mouvement des forces démocratiques de la Casamance. Di taxaw du Ousmane Sonko, du président Bassirou Diomaye Faye, parce que su ma juumutlee sax moom laa déggoon defoon benn discours bu muy wax président bi ay xale lañu, ainsi de suite. Kooku mooy Hamidou Djiba. Hamidou Djiba kenn la woon koo xam ne c'est un ancien MFDC. Certes, am na ñoo xam ne bi ñu waxtaanee ak ñoom ci jamono, nee nañu mosoon na def kaso ci jamono yu ñu doon jàpp waa MFDC. Mais MFDC bi nga xam ne tey moom moo nekk Mangu Kuroto ca Ziguinchor, MFDC la boo xam ne làqatul, nëbbatul, dafay assumé wu am siège am. Abdou Elinkine Diatta moo fa nekkoon. Bi Abdou Elinkine Diatta génne, Edmond Bora nee nañu tey mooy seen patron. Te ki nga xam ne moom mooy Hamidou Djiba bi ma tudd léegi moo di le porte-parole. Hamidou Djiba boobu nag moom moo nekk, moo jógee fan yi di am fu mu doon dem ca Casamance, jógee Ziguinchor. Ci li nga xam ne mooy xibaar bi yi ñu am, mu jógee Ziguinchor di dem fële nga xam ne mooy booru Sukuta. Sukuta mooy da ngay ñëw ba Butut, Butut Bulom moo ci topp, après Bulom yoon boobu yoonu Sukuta la. D'ailleurs mas naa leen wax ni jamono yu ñu doon def ay investigation ci affaire soldat boobu Yves Raymond Kamfani, bi ñu yeggee foofu, militaires yi dañu bloqué, ñu xamal ñu ni zone militaire la, ay combattants ñoo fay nekk, mooy soit ay militaires wala ay éléments yu MFDC ñoo nekk ci zone boobu. Ci li ñu am ci xibaar, ci zone boobu la doon dem. Après Boutout, Bolom moo ci topp, balaa ngaa jot Sukuta la ñu ne ab auto gendarme ñoo xëy encercler ko, jàpp ko. Boobu ak léegi nag, depuis 48 heures, Kéwoulo doon nekk ci ay traces am di xool Hamidou Djiba fan lañ ko yóbbu. Au niveau de Ziguinchor ba nga xam ne fa lañ ko arrêté, gars yi nee nañu xamuñu, rien ne s'est passé là-bas. Mais lu wóor mooy ay gendarme ñoo ko jàpp. Ci xibaar yi nga xam ne mujj nañ ko am, Hamidou Djiba serait en ce moment-là entre les mains de la section de recherche, pas de Ziguinchor, mais section de recherche bu Dakar. Ñu ko jëli Ziguinchor, indi ko, transféré ko directement Dakar. Lan moo waral arrestation bi? Pour le moment xamuñu ci lu bari, mais lu wóor mooy waa ji discours yu tàng jër, waa ji discours fitna, waa ji tout le temps mosuta taxaw arrêté en un moment discours ya nga xam ne dafay féewale lay tenir. Parce que MFDC, Mouvement des forces démocratiques de la Casamance, mouvement la boo xam ne dama koy wax tout le temps, à la base bi ñu ko créé woon du pour lii nga xam ne moo am tey. Su ma juumutlee, Mars 1947, le 14 mars 1947 lañu créé MFDC fële ca Sédhiou. Ay ñoom Ibou Diallo ak ñu ci bari ñoo xam ne du ma fi dellu siwaat seeni tur. Bi ñu ko doon créé, c'était pas pour que jël fital ñuy reyante, déedéet. Jël fital reyante bi, c'est arrivé à partir de 1947, 14 mars 1947, pour ma leen ko waxee, la ñu créé MFDC. Reyante bi mu ngi commencé en 1983, gannaaw événement yu décembre 1982, le 26 décembre 1982 ca Ziguinchor. Boobu ay nit ñoo doon dox ñëw wàccee drapeau bi par force, ne ñoom indépendant, ñoom dañu bëgg a wax ak gouverneur, gouverneur bañ. Finalement moo am ci ay coow. Boobu ak léegi nag ñun ci fitna boobu la ñu màggee. Fitna boobu am ay période yoo xam ne dafay am accalmie, am ay période yoo xam ne dafay aggravé wu, ba ñu ci bari loru ci, ñu ci bari faatu ci. Démb wala barki démb bu ma doon waxtaan ak yéen, wax naa leen le premier gendarme ba nga xam ne moom la ci bakkanam rot ci yëf yi, mu ngeen tudd Amadou Tidiane Gadio, capitaine Amadou Tidiane Gadio. Wax leen ni kooku moo doon nijaayu kii di Clédor Ciré Ly, te it di mag ci Cheikh Tidiane Gadio mi nekkoon ministre des Affaires étrangères. Magam mooy la première victime gendarme, en tout cas militaire, de ce conflit. Mu ngi gaañu en 1983, février 83 su mu jumutle, wala décembre 83, en tout cas en 1983 la, un an après les événements tragiques de 1982. Fa nga xam ne fa la génne àddina, jib bi mu nekkoon 1983, ñin ci ay 85, 86, ñun boobu ñu ngi doon nekkoon ay xale, mais on se rappelait très bien tey jooju fi tragédie bi amee, foofu la université Assane Seck fa lañ ko samp tey. Donc on est en quelque sorte des témoins de l'histoire. Ñu ci bare jaar nañ ci, gën tudd ay chef yu bari, ba bu ñuy mujj ci César Atoute Badiate ak ki nga xam ne moom la Sénégal yëpp xam tey, mooy Salif Sadio. Salif aussi, pour la petite histoire, parce que ça fait très longtemps, man personnellement maa décidé sujet yii nii du ma ko traité. Salif dafa xaw a tawat depuis un bon moment, en tout cas depuis les événements ya nga xam ne xewoon na ci jamono yooyu. Moo tax pratiquement il n'est plus visible, il n'est plus fonctionnel. Mais kaw Hamidou Djiba, lu tax ñu ciy dellu? Parce que en Casamance, une information bu sensible bu mel nii, dañ doon xaar boo amee ñu mën ci communiquer, nu wax qu'est-ce qui s'est passé exactement. Tax na gannaaw secret bi nga xam ne moo ko encadré, gannaaw silence bi nga xam ne moo ko encadré, moo tax Kéwoulo def ci investigation pour xam ñan ñooy ñi nga xam ne ñoo ko enlevé, parce que noonu la ñu ko présenté woon ci yoonu Blom booy dem Sukuta. Pour ma leen ko waxee, après Sukuta am na beneen dëkk bu nekk foofu bu ñuy wax Boffa. Zone boobu moom la ñuy wax la zone du golfe. Zone la boo xam ne zone bu mës a nekk zone bu dangereuse avant que armée di ñëw di rétablir la sécurité, mën a permettre nit ñi ñuy circuler librement. Comme ni ngeen ko gisee, foog nañu ni après l'arrivée, après tout ce qui s'est passé, les Casamance subir ca injustice, la Ziguinchor subir ak l'embargo bi nga xam ne Macky Sall imposé na ci ay jamono, xalaatoon nañu ni tey jii nii l'objectif de tout le monde dafay nekk engagé wu ànd ak ñi cette jeunesse là bi nga xam ne tey moom moo yor nguuru Sénégal, ñu fexe yi nga xam ne mooy ay waxu boddiwante, ay waxu xeex, ay waxu jàppalante, jàppante, ay waxu yii ñu mën ko fàtte. Mais gis ngeen ko depuis quelque temps fële ci Mangu Kuroto, dafa mel ni wax ji dafa commencé waat. Ñi nga xam ne ñoom seen xel ci ay waxu fitna ak yu mel noonu, dafa mel ni dañu commencé waat encore di réactiver. Moo tax ki nga xam ne mooy Hamidou Djiba tey ñu teg ko loxo.
Ñu ngi xalaat nag peut-être fii ak semaine prochaine, li nga xam ne mooy gendarmerie dina ci communiquer, wax la tax ñu arrêté ko ak la nga xam ne mooy xibaar ya nga xam ne mën nañ ko jox askanu Sénégal. Mais nag foofu laay jeexale, ki nga xam ne mooy César Atoute Badiate, parce que la réalité, c'est que depuis 2017, César Atoute Badiate n'est plus fonctionnel. Moom dafa feebar, bëtam yi baaxul, ñu opéré ko, mu ngi Sao Domingo. Donc moom amatul benn commandement. Vieux Hendrik Diédhiou, Vieux Hendrik kooku pratiquement moom moo yor la nga xam ne lu jëmee ci waa Kassolol et consort. Ki nga xam ne nag moo doon tête brûlée ba nga xam ne ñëpp bàyyoon nañ ko xel mooy Salif Sadio. Moom it, depuis quelque temps yaramam dafa sutante ba pratiquement moom fonctionné tout. Donc en gros, li mooy li ma leen a bëggoon a wax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci kenn ku ne si yéen, di leen jox daje incha Allah suba ak
Moo ngi noonu, nuy am contentement ak mbégte saa su nekk si teewlu bi ngeen ñuy teewlu, di leen si jaajëfal bu baax a baax a baax. Moo ngi noonu, comme ni ngeen ko déggee, révélation yi nga xam ne moom Babacar Touré Kewoulo, journaliste investigation bi, daal dina koy amal, mu nekk ay révélation yu ama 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 am solo. Moom porte parole boobee nga xam ne nag moo nekk fële sa MFDC, ñu daal di koy teg loxo fële sa Ziguinchor. Lu ni mel nag ba mu amee, déglu nañ kii di Babacar Touré ak révélation yu ama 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 am solo yi nga xam ne daan na ko ci amal, mu nekk mbir yu ama ama am solo. Ginnaaw bi nag gis na ne image kii ki nga xam ne moo di Madiambal Diagne ak moom jëmm ji nga xam ne teg nañ ko loxo. Loolu nag ana lan la? Xibaar la boo xam ne moom Madiambal def si fës wala ba tax ñu daal di koy wone. Lépp dina leer si mbir yooyu nga xam ne nag moo ngi xew. Niki démb mën nañ ne Sénégal député yi woolu nañ leen, woolu nañ plénière 25 ak 26 août ngir woote ñeenti loi. Mu ngi ni député yu woolu nan maanaam plénière 25 ak 25 ak 26 août ngir woote ñeenti loi yi nga xam ne nag moom lañ leen di bëgg a limal. Bokk ci loi bi aar képp kuy jéebaane lu jarul, maanaam lanceur d'alerte. Mooy noonu loi ngir tamit aussi ñëpp jot ci xibaar, waaye loi ngir képp ku falu nga wax say moomeel, maanaam daal képp ku ñu fal nga wax alal ji nga xam ne amee nga ko, li nga moom, ay kër ak yu ni mel, ba lépp leer, nga xam ne daal boo fi bàyyeekoo sa lañu la faloon dinañ mën a xam ba xam yow mii da ngaa luubal wala luubaloo. Yooyu daal du ñàkk dina nekk lu ama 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 am solo. Loi tamit ngir dindi OFNAC, OFNAC ngir dindi ko, waaye aussi indi bu koy wutu. Buñ ko fi jëlee war nañu indi lu koy wutu. Ñeenti loi yi daal moo nekk loi yi nga xam ne gaa yi bëgg nañ ko. Mu ngi noonu. Wàllum yoon ba léegi, Cour suprême moom tamit dina càmbar requête bi Barthélémy Dias def le 25 août, mu ci doon sàkku ñu ajani élection maire bu Dakar ba keroog Cour suprême di ko tontu. Ginnaaw bi ko préfet yëgalee ak dàqam ci maire bi ndax décision yoon bu définitif. Kon élection yi day am le 25 août bi nga xam ne daal dinañ koy jàpp ngir remplacer maire bu Dakar bi nga xam ne ne woon na fi di Barthélémy Dias, nga xam ne gis nañ ko lool mu fës, mën nañ ni si opposition bi. Moo ngi noonu. Kon Barthélémy Dias mën nañ ne daal fauteuil bu maire bu Dakar daf koy daal di ñàkk. Mbokk yi, loolu lañ leen andi loon li gën a fës si xabaar yi. Jëmm jooju nga xam ne daal nañ koy teg loxo, mu nekk nag lu ama ama am solo, ñu si bëree bëri di jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ne def nañ jëf ju ni mel. Mu nekk lu am solo. Teewlu nañu kii nga xam ne moo di Babacar Touré Kewoulo, journaliste investigation, moom day def ay révélation yu ama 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 am solo. Mu ngi noonu, nekk lu am solo. Du ñàkk dinañ si ñëw, mbokk yi, si guddi yi ak xibaar yi, gën leen ko fës faram fàcceel. Leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di kontaan si yéen, di bég. Jaa ngeen jëf.